Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki sëriñ daara yi, mbokki ndongo daara yi, mbokki wayjuru ndongo daara yi, mbokki soppey alquraanul karim yi, seen mbokku Makhtar Sarr di coordinateur bu aar daara moo leen di nuyuwaat, di leen ziyaarawaat, di leen baluwaat xaq. Fan yi ci ginnaaw defoon nañu audio bu toll ci 22 minutes di wax ci situation daara ak fan yi kàddu yi ci jëpp. Ñu waxoon leen ne aar daara am na lu xew fële ca Ndar, muy ndongo yu nu ramaas seeni sëriñ daara, ñu convoqué leen ñu ñëw, ñuy lim bu bari. Gannaaw biñ leen convoqué, déglu leen, téye ca ñett sëriñ daara. Ba ñu leen téye nag, xamuñ woon lu tax ñu téye leen, xamuñ woon lu tax ñu téye leen. Ñu téye ci ne ñëpp ba ci bi ñuy amal daje ak mbokku daara yi fële ca daarul Qur'an, information yu concret yu nekk ci dossier yi taxuloon kenn ca daje ba amoon ko. Moo tax xuusuñ ci woon lool, dañ ca wax rek fañ ca war a yem fa lañ ca yem. Ci niveau aar daara fii ñu waxoon leen ne danañu yebal ndaw ci turu aar daara mu dem Ndar fekke ji àtte ba xam lan moo xew. Noonu ñu ko waxee woon, alhamdulilah, noonu la ko aar daara defee. Oustaz Salihu Congaan mi ñu bari xam ci liggéeyu daara ji di ci jàmbaar lool, Yàlla nañu ko Yàlla fayal yiw te dëgëral ko. Déplacé wu na ci turu aar daara fanaani Ndar keroog àllarba, bit set di alxames wala bët set di alxames nekk bisu àtte bi. Àtte ba fekkee na ko ca biir saalu audience ba, la fa xew yépp mi ngi toog. Àtte nañu sëriñ daara ya ba noppi. Mois de mai bi ñu dëgmal ci la verdict bi war a génn. Lan lañ leen di toppee? Yalwaanloo seeni taalibe, yalwaanloo seeni taalibe ak li ñuy tuddee maltraitance. Defe naa baat boobu la tubaab di jëfandikoo, buñ koy tekki ci wolof mooy teg xale lu métti. Loolu lañ wax ne moom lañ leen di toppee. Loolu dàqonte lool ak information yi doon circuler naan dafa am xeexoo yu amoon, jamante am ñuñ ca faat, looloo tax ñu téye woon sëriñ daara yooyu. Loolu daara wéru ca. Xëy na beneen tribunal la ñuy àttee loolu wala beneen dossier lañ waxee loolu, mais dossier bii ñu téye ñett sëriñ daara yi, bakkan bu rot dégguñ ko ca ba tax ñu jàpp sëriñ daara ya. Seeni ndongo yu xeex wala sëriñ daara ba am lum def ndongo ba ci lu jege loolu ñuy wax noonu, loolu dara amu ci. Li am mooy information bi nu jot. Te li wolof di wax ne mbonaata xam la ca déeg ba, moom ma ca nuur ba ca ban ba, loolu mooy ki fekkee moom moo nu wax. Te nag borom bi tabaraka wa taala wax nañu ci téere bi ne wala yunabbi'uka mithlu xabiir. Loolu dafay dëppook li ñu nekk di ko wax fan yi lu jëm ci wàllu yalwaan gi, yalwaan gi, yalwaan gi. Ci laay delsiwaat, waxoon naa ci keroog, damay delsiwaat ci loolu dëppale koog lii xew ca Ndar. Lii xew ca Ndar, aca aca nañu avancé, nañu avancé ci appliquer loi yi ñu voté woon jëm ci daara. Bu ma ne jëm ci daara mooy ñun ñëpp nañ am courage te ragal Yàlla te jël suñu borom teg ko ci sunu kanam. Mooy Sénégal ku ne yalwaan ne ndongo, am na benn daara ci biir daara yi nu xam boo duut baaraam. Ku mu neex nag nga ne lu tax buñ ne yalwaan rek yéen ngeen jug. Waaye yéen mooy yéen ñi ci nekkul. Yow mi yor sa daara internat, buñ ne yalwaan bu la neexee yow bul réagir. Am nga ci plein droit ne doo réagir ndax man samay ndongo yalwaani wuñu.
Sa daara noonu la tudd, daara internat la tudd, daara privé la. Man mii di wax, man Makhtar Sarr, fii ma toll ni di wax, ci biir daara internat laa toog, daara Dabaax ci Tiwaawoon Pël laa toog nii di def audio bii nii. Samay ndongo génnuñu de di jëli seen sarax. Seeni waajur weer wu nekk ñu am lu ñuy participer, man lu ma am dolli ci, man lu ma am man dolli ci li waajur yi di participer, plus li ma jël ci ay nit ñoo xam ne nii ay ndaw lañu, ñu ngi ci daara ji, fayuñu ñaar dërëm. La ma ca àttan jël naa ko, alhamdulillah. Man sama situation bu ma neexee ma ne concerné ma buñ tuddee ndongo yu yalwaan, wala buñ tuddee yalwaan boog tudd ci xale yi. Yow mi nekk Saalum, wala nga nekk Fuuta, wala nga nekk Bawal, wala nga nekk Kajoor, ca àll ba am say tool di bay, say ndongo di xëy di liggéey, buñ ne xale yu yalwaan, yow bu la neexee nga ne duma ca wax ndax concerné wu ma, ndax sa daara noonu la tudd, muy daaray bay dunde nga yor. Waaye dafa am ki ma tudd léegi ku mel ne Oustaz Saliou Congaan mii, man de gëm naa ne moo ma gën a jàmbaare fuuf, ëpp ma courage fuuf ci jàngale téere Yàlla bi. Daara yalwaan la yor te mi ngi Ndakaaru gii, jamono yi mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël yor daaraam. Oustaz Haydara Fay xam ngeen ko, kuréelu sëñ daara yi néew na ku ko ci xamul. Daara yalwaan la yor, mi ngi Ndakaaru gii. Kooku bu ñu tuddee daara wala bu ñu tuddee xale yuy yalwaan yi, moom xam na moom ndax am na njaboot ci ñooñu wala amu ci njaboot. Tudd naa ko keroog alxames ji, maa ngi yendu Tëngéej daanaka, muy Oustaz Alxaaji Gay. Moom laa leen doon wax keroog ne ndongo mi ku mu jàngal ba nga mokkal alquran, kokki la lay yóbbu, fa lañ lay dégloo ndax kokki la jàngee. Moog Oustaz Abdoulahi Badiane keroog ñoo bokk nekk ci kër Oustaz Abdallah Bamba Dia, ma demoon di leen yëgal bisu daara ji ñu dëgmal. Oustaz Abdoulaye Badiane mi nga am ñett ndongo yu war a tari alquran, daara yalwaan lañ yor, seeni ndongo dañuy génn di gàddu seen pot. Ñooñu bu ñu tuddee xale yu yalwaan, ñoom xam nañ ñoom ndax am nañ ci njaboot wala amuñ ci njaboot. Léegi ki naan waaw lan moo tax buñ ne xale yi ne yalwaan wala buñ ne yalwaan ne ngeen jug di wax, waaw ñii danañ jug di wax. Léegi yow su ñu ne borom dëkk bi, misaal mi ñu jàpp ko, su ñu ne borom dëkk bi nee na jur gi nekk ci àll bi yépp génnee ci kër yi, da leen di jàpp. Jur gi nekk ci àll bi yépp génnee ci kër gi, fii ak 4 weer wala 5 weer ci kanam dana jàpp jur yooyu yépp, ndax dootul nangooti benn jur di nekk ci àll bi. Ku am sa jur téye ko sa biir kër, te yow nga amoon jur goo xam ne, ndax lan moo tax mu jël dogal boobu? Nee nañ ko, dañ ko jox ay xibaar ne ko dafa am jur guy dugg ci toolu jàmbur yi. Mu ne ah, mbooleem jur gu doon génn danaa leen jàpp. Te yow nga amoon jur goo xam ne dañuy dem ca ñax ma di ca for, dugguñu toolu jàmbur. Yow da ngay sàmm sa jur, sa jur gi nga am ca mbooy ma la ñuy lekk, ñëw dellusiwaat ci sa biir kër. Te amoo ngooñ moo leen jox, amoo loo leen xontee ci biir kër gi. Ñu ne la léegi yow sa jur googu noonu le da nga koy téye sa biir kër te amoo xontu. Am na ñeneen ñu téye seen jur nag, ñoom seen jur demul ci àll ba, am nañ xontu. Yow ak ñooñu yéenay bokk àtte, wala sa jur buñ ko fekkee ci àll bi danañ ko jàpp. Yaa yay jóg ne borom dëkk, aw ma xontu te sama jur day dem duggul toolu jàmbur, waaye day dem lekk ca ñax ma delsiwaat ci sama biir kër. Lii mooy misaal mi ci sëriñu daara bi yor ndongo yu mu yor, ndongo yu mu yor te amul lum leen dundalee, seeni waajur amuñu lu nu fayee, ñu war a jàng alquran muy seen droit, ñuy génn dem jëli seen sarax delsiwaat. Ñooñu ku ne da nga téye seen ndongo, ku mën a tooñ nga, ku bari doole nga, te ku war a te kuy jëflanteeg ñooñu ngay téye seen ndongo yi ëllëg soo ko defee. Ngeen baal ma, benn texte bu ma bindoon barki démb rek laay ñëw firi ko. Doy na sëkk, lim ñu war a wax yëpp mi ngi ci. Danaa boole sama audio bi ak texte bi. Benn vidéo imam Alioune Badara Ndaw, defe naa mbokk mi ma gis mu dugal ko, mi ngi ko dugal ci groupe Aar Daara. Vidéo boobu laa jël partagé waat ko sama page Facebook, bind ci texte bii.
Vidéo bi du ñàkk moog audio bi ak texte bi danaa ko boole bu may dugal lii dugalaale ko bu soobee Yàlla. Ndax Imam Alioune Badara Ndao ku xamoon li xew la, ku xamoon li xew la. Bari na ñuy wax ni tey waaw sëñ daara yi dañoo war a soppeeku, dañoo war a lii, moo leen maanaam da leen a jiitu 100 ans ci kanam la jiitu, xamoon Occident beeg fi ñu jëmee. Moo tax mu tudd ci vidéo bi résistance. Man bi may wax ne daara yi daara résistance la sax, Yàlla xam ne mosuma déglu Imam Alioune Badara Ndao, mais dama xam ne rek ndongo yi, ndongo daara yalwaan yi, dëggi dëggi résistance mooy daara yalwaan yi. Tey nguur gi fi nekk baatu résistance ñoo ko jàngal sénégalais yépp, résisté wu ci ñu bëgg la teg lu jaaduwul te nga am say droit, am sa àq ak sa yelleef, nga taxaw bañ. Daara yalwaan yi daara bañ la, bañ la. Am na loo xam ne nii bu ñu ko defutoon ba léegi alquran ni mu tasaaroo ci Sénégal du tasaaroo noonu ci Sénégal. Moo tax ma ne, moo tax ma bind ne résistance rek ak sunuy daara yalwaan yi ba keroog nuy am lu ko gën ba ko, ba keroog nuy am lu ko gën ba ko. Waaye fekk amuñu lu ko gën dañuy résister wu. Ma ne ñii yalwaan, damay tontu ñuy wax wax jooju, dan ñi naan ñii yalwaan duñ taalibe rek. Man leen dëgg la, waaye taalibe yi dañ cee bokk bari ci. Ñii yalwaan duñu taalibe yi rek. Baat boobu ñenn ñi minimiser yenn discours yeeg yenn décisions yi, baat yooyu la ñuy wax. Waaw, taalibe yi ñoo gën a tuuti ci ñi yalwaan, ñi yalwaan bari nañ fi, étranger yi ñi ngi fi bari fi ne xus. Baat boobu lu dégg naa ñu bari ñi ngi répété wax jooju noonu léegi. Mais ñii wax ne dañuy tere yalwaan, waxuñu étranger yi rek lañ fiy jëlee. Même bu dee étranger yi yor daara nag ñoom di jàngale alquranul karim ci Sénégal, du CEDEAO la ñu nekk. Léegi ana ban loi moo tere nga jëlee sa daara Mali indi ko Sénégal? Bu dee fekkee am na loi bu ko tere, nañ appliquer loi boobu ci ñooñu. Waaye du taalibe yi rek ñooy yalwaan. Aha kay, dëgg la, waaye taalibe yi tamit dañuy yalwaan, dañuy yalwaan. Ma teg ca ne te seen waajur di ay sénégalais yuñ xañ seen àq ci li ñëpp bokk, ñuy résister ngir seen doom yi man alquran. Laa ilaha illa Allah. Waajuru ndongo yi ay sénégalais lañu yuñ xañ seeni àq, seeni droit ñu xañ leen ko. Man may sénégalais, yow ngay sénégalais. Sama doom ma ne dama bëgg mu jàng alquran, manuma, amuma. Yow sa doom nga ne da nga bëgg mu jàng tubaab, manoo, amoo. Yow ngay sénégalais, may sénégalais, yow manoo, manuma. Nga tànn njàng, ma tànn njàng, ñu accompagner la yow ci li nga bëgg. Sa doom ñu tabaxal ko ay école, ay école partout ci Sénégal, mu dem fa di jàng, du fay dara, ñu fay ñu koy jàngal. Muy jàng ba am bac, ñu yóbbu ko université, dëkkal ko ci taaxum kaw, du fay ndox, du fay courant, ñu koy fay bourse, ñu koy jox bourse, añ, reer, ndékki, ñu yoral ko ay at, mu génn ñu jox ko diplôme, mu dem uti liggéey. Te loolu ci sama xaalis, man sama xaalis wala sama xaalis yi waajur lañ dajale defal loolu noonu yow sa doom. Man damay fay taxe, sama waajur di ko fay, yow ngay fay taxe, sa waajur di ko fay, ñu dajale ko ci genn kees. Kees googu ñun ñëpp ñu bokk ko. Man la ma ca am ñu xañ ma ko ba noppi di ko jox sama morom. Nguur gi balaa moo wax ay waxu daaraak nangam, injustice boobu la war a réparer d'abord ba pare, réparer ko ba pare. Te ñu ngi ko doon xaar ci assis yii di ñëw nii, dana ñëw ci njeexitu texte bi ma bind nii. Ma continuer texte bi. Waaw, maa ngi doon wax rek waajur wu ñu xañ àqam muy résister ngir doomam jàng alquranul karim. Ndax ñu bëri ci waajur yi buñ jëlutoon seen doom yi yóbbu leen ci daara yalwaan yii ñuy sikkal, ba ci ñenn doomu daara yu fuuy yi, yu fuuy yi, duma daw baat bi de, yenn doomu daara yu fuuy yu bew, te ñenn ñu ci bëri yalwaan moo leen dundal bañ toll nit ñu toll. Tey jamono soppeeku na nag, am nañ oto bu rafet, am nañ kër gu set, am nañ yére yu set yu ñuy sol, ba noppi naan damaa contre yalwaan. Xanaa tey la, fuuy la rek. Man maa ko wax de, fuuy la rek. Te bëri nañu yor ay daaray internat, ma bokk ci ñooñu yor daaray internat tey naan waaw xale yi dañoo war di sol yére yu set. Seen daara ya xale yi yére yu tilim la ñuy sol, du jamono yu nekk la ñuy sol yére yu set. Ñu ci bëri ñu yor internat ni tey di coow naan daara yalwaan yi c'est pas normal, xale yi comportement bi ñu mel. Yéen xamu leen ne bis bu ñu tëralee daara yalwaan yi seen internat yi moom benn ngont du leen ci doy, ndax seeni dossier mi ngi tege de. Parents yi yéen ñoo teg seeni dossier.
Seeni doom yi seen yére yi duñ set, ña ngay tilim, duñ lekk ba suur. Loolu ñu ngi koy wax ci seen internat yi tey. Ñun ba ñu noppi ci daara yalwaan yi, ngeen teg ne seen internat yi dana mucc. Jàng ngeen xissatu siraanu salaasa, xissa ñett nag yooyu, jàng ngeen ko bi gaynde bëggee fàdd ñett nag yi ñu booloo nekk benn. Nan la def? Dafa sikkal kenn ki, kenn ci nag yi, benn nag bi la sikkal, dem ci yeneen ñaari ne leen diw mii melokaanam mu ñuul wii digg bëccëg fu ñu toll moom la ñuy seet. Su ngeen bàyyi woon ñu fàdd ko, yéen seen melokaan bu weex bi ak bu xonq bi wala bu jaune bi dafa niroog li nga xam ne moom mooy guddi gi. Ñu bàyyi mu fàdd nag bu ñuul ba, gannaaw ba mu ñëwaat ci nag bu weex bi, fan la mujj? Ñett nag yëpp ñu fàdd leen. Ñett nag yooyu laay tuddee ñett daara yi: daara yalwaan, internat ak daara bay dunde. Benn bu ñu bàyyi ñu fàdd ko, yeneen yi ci des nañ xaar seen bis. Loolu nañ ci bàyyi xel. Te mooy li premier ministre annoncé keroog noonu, maa ngi koy répété waat, mooy code de l'enfant boobu. Code de l'enfant bi mu wax ne avancé nañ ci, avancé nañ ci ba danañ ko jaarale fi ñu ko war a jaarale, voté ko fi ñu ko war a voté. Liñ naan, maa ngi dégg ñu bari di ko wax, ngeen baal ma mbokk yi, lu tax ñu bañ ñu appliquer loi ci yeneen secteurs yi te suñ secteur bi duñ appliquer loi? Baatu loi laa wax, bokkul ak ñi naan duñu luñutu suñ secteur bi. Suñ secteur bi moom kenn bañul ñu jubanti yu ci dëgg. Loolu tax bi ñu wootee assises yi, kan ngeen dégg mu coow naan waruñoo def ay assises? Nañu seedeel sëriñ daara yi ak kuréelu sëriñ daara yi li nga xam ne nii moom lañ def ne ay démarches bi état bi ñëwee ak tey nguur gu bees gi. Fu ñu woote wuy ji nañ leen fa, ba ci aar daara bi nga xam ne mosuñ ko boole ci dara, mosul wuy ji ci daray état. Bi ñu tàmbalee ba léegi fu ñu woo dem nañ wuy ji leen. Kon bañuñu ñu juye ñu joyanti yi dëng, waaye ñi naan lan moo tax loi ñu mën ko appliquer ci ñeneen te duñ ko appliquer ci daara? Daara loi yalwaan bañ voté woon 2005 ak la ko jiitu, daara ji ma ne dañoo bañ ñu appliquer ko ci seen kaw, ndax bañ koy voté tàgguwuñu leen, yëguñ ko. Su fekkee da ngeen naan waaw dañuy appliquer loi, appliquer loi, xamu leen ne jigéen ñi kon ku mu neex léegi na dem defi avortement médicalisé, ndax ratifié nañ ay convention yoo xam ne nii dañ ne bépp convention bu ñu ratifié mu bàyyi ko bitim réew moo tiim sunu loi yii. Te xamu leen ne voté nañ ay, jël nañ ay convention yu ñu ratifié yoo xam ne ni avortement médicalisé may na jigéen du am ëmb bu ko neexul mu dem ñu dindil ko ëmb bi. Ñii wax naan nañu appliquer loi yi, ndax xam nañ lu mel noonu? Ndax loi bu ñu voté bu nekk dañ ko war a appliquer. Ma ne code de l'enfant bii ñuy wax nii, premier ministre wax ko keroog ci discours am, ma ne bu ñu ko voté appliquer ko, internat yi fi nekk ñëpp bu dee 100 la, 98% day tëj. Man Makhtar Sarr maa leen ko wax te maa ngi koy répété waat. Code de l'enfant bi Amnesty porté ne dañoo bëgg ñu voté ko, condition yi ñu demandé pour xale ñu yoree ko ko ak nombre bi nga xam ne moom nga war a yor yow ci sa internat. Dama ne benn internat ci Sénégal bu ko respecté amul, bu ma xam man amul, bu ma xam, bu ma xam ma maandu ne bu ma xam, du ma wax bu ma xamul, mais amul internat bu ma xam ci Sénégal norme yi ñuy demandé, code de l'enfant bi norme yi mu wax ne moom nga war a yoree xale ci kër ga, ca yaatuwaay ba, ca nombre ga, ca cet ga, ca lépp. Loolu noonu le ma ne buñ ko appliqué, buñ voté loi bi, ku yor internat da nga ko tëj. Yéen ñu ci bari yéen a gën a xam ne seeni woy ñi ngeen yor seen doom ci internat yi, du n'importe heure ngeen di bàyyi seeni waajur ñu dugg si ci biir internat yi di gis seeni doom, ndax xale moo bindoo fu mu toll day fo, yëree ma ngay tilim, nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Xam ngeen loolu. Te ñoom li ñuy demandé mooy koo xam ne daal ñett doom la yor ci këram, condition ñett doom lañ bëgg, condition yooyu nekk képp ku yor ay xale ci sa biir internat. Léegi nga yaakaar ne bu ñu tëralee daara yalwaan jële yow sa internat ji dina mucc. Yëgoo li xew? Ma continuer texte bi ne dafay war a jug. Waa bismillah, lu ngeen teg ci sunu loxo bañ bàyyi ko, yalwaan dafay war a jug. Ñu ne leen bismillah, dafay war a jug, aywa, mais léegi lan ngeen teg ci suñu loxo pour ñu bàyyi yalwaan? Ma ne leen bu ngeen defoon li leen war, nguur gi lay waxal, sunuy doom duñ yalwaan, sunuy ndongo duñ yalwaan. Foo dem ci Sénégal fekk fa école, ku ne di fa yóbbu sa doom muy jàng te du fay. Man sama doom laa bëgg mu jàng alquran te awma lu ma fayee internat. Yow mi may tere yalwaan, tabaxaloo ma, fayaloo ma te bàyyiwoo ma, Ma ne ñii ñoo mën a tooñ. Ni laa ko bindee ci texte bi. Sama doom laa bëgg mu jàng Alxuraan, awma lu ma fayee internat. Yow mi may tere yalwaan, tabaxaloo ma, fayaloo ma, te bàyyiwoo ma, ñii ñoo mën a tooñ. Ban daara lañ tabaxal société bi pour ku bëgg sa doom dem jàngi Alxuraan jàng ko gratuit? Amagul. Ba ci suñu 60 daara yooyu ñu waxoon, wala 64 daara yi, 32 privé, 32 public, anamu tey? État bi ci yooyu la waroon a njëkkee du auditer ko ba noppi, xam milliards yi ne woon dugal nañ ko ci daara yooyu ñu tabax, fan la dugg ak ñan ñoo ko fa dugal. Te loolu defagu ci dara. Yow jéego yi li fi passé, ñu jël ay milliards injecté ko ci zéro enfant dans la rue, nangam ak nangam, yooyu daara ba léegi ñu ngi soxla xale yi ñu doon jël di leen ramasse di yóbbu ci ay centre. Chaque jour am na centre yoo xam ne 1500 lañ doon fayee ko état pour téye fa ndongo daara yi, pare jël ay bus wala ay car dugal leen ca, yóbbu leen ci àll ba. Au lieu que ñu defal ñu audit, wax ñu centre yooyu ndax c'est normal ñu doon fayee ko loolu, bus yooyu luñ ci doon fay, milliards yooyu anamu, fan la mujj? Ba léegi tegaguñ dara ci suñ loxo ñun waa daara. Léegi ñu doon xaar assises yi bu ñëwee, bu weesoo yooyu yëpp ñu jël ko teg ci taabal ci. Amagul. Ñu tàmbali di dugg ci daara nor lii la jaadu naag jaaduwul, war nañ def lii, waruñoo def lii, kan moo bëgg sa doom nekk ci mbedd yeeg nangam ak nangam ak nangam. Te yooyu noonu le ma ne am na lu ko jiitu. Programme yi fi jaar yëpp ñu tudd wàllu daara, tudd ci ay milliards, ba léegi ku mel ne man maa ngi ci soxla ay documents yu concret ñu wax ma milliards yooyu fu mu dugg, waaye ba léegi amaguñu ko. Ma ne koo ne bàyyi lii, danga naan ko jàppal lii. Ma ñëw ne waaw, kaay leen ñu waxtaan. Ci laa jëmee ci assises yi. Assises yi waa daara, waaw, da ngeen a war a jóg waxtaan ak état bi. Waa daara ngi waaj waxtaan woowu di. Ma ne waaw, léegi kaay leen nu waxtaan, ut solution. Ñuy waaj a wuy si la, ñuy waaj wuy si la. Yow yaa woote, état moo ne dafay woote assise, waa daara yëpp di waaj wuy si leen. Déggaguma benn kuréelu sëriñu daara, benn nag laa wax, déggaguma ko mu ne assise yi ñun kat bokkuñ ci, duñ ci dem. Ba fii mu toll nii amagul. Ñëpp biñ leen wooyee wuy ji nañ. Daje yi njëkk a def ba ci yiñ mujj def, liñ dénoncé mooy li mujj xew lii ci Thiès. Loolu la yenn kuréeli sëñ daara yi dénoncé, ñañ daan woote woowuñu leen. Te loolu wax naa ci sama audio ba la weesu ne nañ ko corriger ci woote yii di ñëw balaa ñoo yegg ci assise yi. Ma ne waaw, léegi kaay leen nu waxtaan, ut solution. Ñuy waaj wuy si la, nga fàq yet ne dinaa dóor ñiy def lii, dinaa dóor ñiy def lii, te suñ njaboot bokk ci ñiy def loolu. Mooy fàq yet gi, moom mooy yalwaan gi, yalwaanu xale yi, yalwaan gi nga wax te généraliser ko. État buy jël dogal mu bàyyeekoo ci président de la république, wàcc ci premier ministre, ñëw ci ministre intérieur, mu dem ci gouverneur yi, wàcc ñëw ci préfet yi, sous préfet yi, ñëw ci commissaire yi, commandant yi, agent yi ci terrain bi tàmbali ko exécuter. Buñ ne yalwaan amul taalibe ku dul taalibe, ñépp la ñuy ramasse yóbbu. Te ci biir ñooñu laa ne mooy misaal ma ma joxe ci ginnaaw, jur gi génn nekk ci àll bi di wuti ñax, borom dëkk bi ne day ramasse jur googu gépp. Ñun jur googu dañ cee am jur gu nekk ci biir jur googu, mooy dañuy ramasse ñii yalwaan. Waa kay, ñun dañoo bokk ci ñiy yalwaan, ñun daara yalwaan, ñun daara yalwaan. Ba ma ne baatu daara yalwaan nay fës ci waxtaan yi. Daara la ju am, ju jur daara yu bari yi ñuy sow nii, daara yalwaan yi ñoo leen jur. Te ba léegi ñu ngi fi. Waaw, te ba léegi ñu ngi fi. Wallahi bés bu ngeen demee ba ne Ndakaaru ngeen di tàmbalee ramasse taalibe yi, am leen courage de. Ku leen di jàppale tamit na leen pousse ba ngeen sës, ne leen dem leen Touba ngeen am courage nag ramasse taalibe ya fa nekk. Dem leen Tiwaawan ngeen am courage ramasse taalibe ya fa nekk. Kër sëriñ sa sant Mbàkke ak si am na ci ñu yor daara yalwaan. État bi na am courage ak ku koy pousse ne ko demal ba jeex. Bu leen yem Ndakaaru gi rek di ramasse ay xale yi ci ay fëg nangam, déedéet. État ngeen yor Sénégal gépp ngeen yilif. Ku leen di ramasse loo na dem ba foofu. Waaw, na fa dem. Bañ toll ca, bañ toll ca.
Waaw, man ne léegi kaay leen ñu waxtaan, ñuy waaj waxtaan nga fàq yet. Xam nga loolu mooy contradiction bi doy waar, tanaqud bu doy waar la état bi def nii, bu doy waar. Am na benn secteur, am na ay jafe-jafe, am na lu ñu leen bëggal, am nañ yéene ci jàppale leen, kaay leen ñu waxtaan. Léegi ñun ñu ngi waaj pour ñëw di waxtaan, nga taxaw yow génn ca biti ne yaa ngi ut solution yow. Waxtaan woo xam ne defaguñu ko, nu mu mën a amee gum solution te toogaguñu ci taabal ji. Ca biir lañ war a waxtaanee, ñooñu nga ne da nga leen di jëlee ci mbedd mi, ci la ñu bokk, di suñ njaboot. Am na ñu nu rax, am na ñu nu rax, am na ñu nu rax, ñu bëgg ñu seppi leen. Am na ñu ñuy mbuboo di def naka su dul noonu, ñu bëgg ñu seppi leen. Amul kenn kuy défendre dëgg, rawatina kuréel bii di aar daara. Wax nañ ko, imam Babacar Sylla maa ngi koy jaajëfal, Yàlla ñu ko Yàlla fayal yi. Daje bi ñu def 2022 fële ca Tëngéej, imam Alioune Badara Ndaw mi ngi toogoon, maa ngi gis extrait bu mu génnee ba maa ngi koy partagé. Lam ca wax lu leer naññi, te loolu mooy position aar daara, mooy yalwaan 24 heures bu ñuy wax aar daara cautionné wu ko. Yalwaan heure, jàng heure la ñu wax. Mais dañuy yalwaan heure di jàng heure, te buñ demee ba ne dañuy appliquer lii ñu wax nii ci tere yalwaan gi, ñuy jàng yalwaan heure di jàng heure dañ ciy bokkaale. Te boobaa ay junniy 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 ndongo ñoo dul jàng seen alxuraanul karim, ay téeméeri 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 daara ñooy tas. Mën nga ne sax ba ay junni junni daara, ay junni laa wax sax, du ma ne ay téeméer, xam naa li may wax. Daara yi yalwaan Sénégal ay junni junni daara la ñooy yalwaan Sénégal, ñooy tas. Léegi ma ne nga fàq yat, ma ne bu ngeen ñuy dóor ñuy fayu, bu ngeen ñuy dóor ñuy fayu, te bu ñuy fayu sunu loxo du jóg, maa la ko wax. Te ma ne li ma wax du xuppe de, xam li nu yor la. État bi, ma ne état bii laay waxal, bii nañu appliquer li ñu wax ba tàmbali ne dañuy jëlee xale yi ci mbedd mi ak ñi yalwaan ci mbedd mi, ñu boole waale ci taalibe yi yalwaan heure dugg heure. Loolu laa ne dóor la. Bu bés buñ ñuy dóor ñuy fayu, buñ ñuy dóor ñuy fayu, bu ñuy dóor ñu fayu, te suñ loxo du jug. Xam nga secteur yëpp da ngeen ko laal, ñu génn di marche, di ñaxtu, di taali pono, du ñu taal pono, du ñu sànni xeer. Jarul sax ma ciy dellusiwaat. Dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin, xam nañ li ñu yor te wóolu nañu li ñu yor waa daara ji. Te loolu dañ koy sant Yàlla de. Inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Sàmm téere bi la Yàlla boole waale ñu yor téere bi, lu ñuy sàmmee téere bi. Démb ba muy jaasi yor nañ jaasi yu ñaw di ko sàmmee téere bi. Ba muy xeej yor nañ xeej yu ñaw di ko sàmmee téere bi. Ba muy ay fas yu ñuy rëppatal yor nañ fas yu am doole di ko rëppatal ngir sàmmee ko téere bi. Ba muy leneen lu dul loolu, ba léegi loolu mi ngi fi ngir sàmm téere bi. Te dama ne bu ñu ne taalibe bi yor bi nekk ci daara ji di yalwaane di del siwaat, utaluñ ko solution buy tax mu toog, ñu ne ko da nga bàyyi loolu, ci forme xeex téere bi la bokk. Waaw, nañ am courage. Am na ñu naan waaw nañ bàyyi rek buñ ne yalwaan ngeen naan dañuy xeex alquran. Xeexuñ ko, alquran kenn mënu ko xeex, mais dañuy xeex benn daara bu tudd daara yalwaan. Ku ne daara jooju du yalwaanati, xeex nga ko, xeex nga ko. Léegi ban daara nga ne moom nga fi bàyyi? Mooy daara jëdul yalwaan yi. Léegi am na benn keno bu boo màbbu. Loolu il faut ñu koy fàttali état ñu xam ko, ndax ñu ci bëri ñu nekk ci état yi xamuñu lu bari ci daara. Ñu ci bëri, du ma ne ñëpp, ndax am na ay doomu daara yu ci nekk. Ñu ci bëri xamuñu lu bari ci daara. Ñooñu ñi ko xam nañ leen ko xamal, ne leen dafa am benn daara bu am base bu yaatu, base bu yaatu. Soo gisee nguur yi fi jiitu yëpp buñ mosoon a laal yalwaan gi duñ ci am li ñu bëgg, nii lañ ko doon bëgg a régler, ñii ko nii, ñii bëgg ko régler, nii lañ ko doon bëgg a régler. Mooy ñëw rek di jaay doole. Bu ngeen di jaay sëriñ daara yi doole, ñu taxaw jëflante yéen ci doole, te du doole physique ji ngeen yor mukk, du jooyu. Waaw, loolu jarul may delluwaat sax, xam ngeen. Ma jeexal ne solution ci nu bàyyi yalwaan, wala ngeen bàyyi nu nu yalwaan, wala ñu bàyyi leen di wéy di yalwaan. Solution ngeen ñuy utal buy tax ñu bàyyi yalwaan. Waaw, mooy injustice bi ngeen réparé ko rek, budget bi ngeen injecté ci éducation, waa daara ji gis ci seen bopp. Su ngeen ko defee ñu bàyyi yalwaan. Toog leen jàpp ci lii ñu bàyyi yalwaan, wala ngeen bàyyi nu nu yalwaan, Wala ñu bàyyi leen di wéy di yalwaan. Ñett yi rek mooy am solution ci ñu bàyyi yalwaan, wala ngeen bàyyi nu ñuy yalwaan ba keroog ngeen di am solution, wala ñu bàyyi leen yéen di wéy di yalwaan. Ma ne Maxtaar Sarr yalwaankat bi moo bind lii. Waaw, yalwaankat bi. Waaw, man complexe wu ma de, déedéet, Yàlla na ma ci Yàlla musal. Te du ma yéeg nag ba ci kaw garab gi ne nañ ko gor, déedéet. Du ma jël esel tamit yéeg ba ci kaw jël esel bi sànni, déedéet. Waaw, bu ma neexoon ma toog fii jàpp sama njàmbur ne waaw man sama benn ndongo yalwaaniwul, mais man yalwaankat la. Te man sama ndongo yi ñoo yalwaaniwul, mais man mi maa yalwaani, man maa yalwaani. Parents yi liñ may jox weer wu dee, bu doon loolu kese la, samay ndongo danañ xiif, danañ mar, danañ sonn. Sama personnel du ma ko mën a fay. Maa ngay nekk ci conférence ya, maa nga ca gàmmu ya, maa nga ca rajo ya, maa nga ca télé ya, maa nga ca nangam. Lu ma ca jëlee loolu laay jël injecté ko ci lii nii. Waaw, moo tax ma ne man maa yalwaani. Waaw, léegi yow nga toog rek ne waaw léegi daal daara jëlee, waaw yalwaan c'est pas normal, te yow mi koy wax yow yalwaan moo la dundal. Ma ne yalwaankat bi moo bind lii, yalwaankat bi mooy défendre ñi yor ba tey daara di yalwaan. Te koo gis mu yor daara di yalwaan, di sëriñ daara di jàngale, tax ko ñor, tax ko jóg. Keroog dégg naa sëñ Omar Cissé Niass, ñu ngi koy nuyu, dégg naa mu wax ko ne bu amoon lu ko gënal ay ndongom dañuy toog duñ génn, ndax ci lay gën a mën a defee ci ñoom la ñuy def ci ñoom. Te mboolem sëñ daara buy jàngale di def di bëgg résultat, lii moo nekk ci xol bi, mooy ku ko mënoon a jàppale ba mu am lu tax mu toog di jàngale alquran te ndongo mi du génn dana ko def. Oustaz Saliou Congaan mi exemple la ci, ma nga yor suuf su yaatu ci seen dëkk cosaan, ne buñ ko fa defaloon forage mu dem dellu ci àll ba di bay ay toolam. Yu mel noonu la état bi war a gëstu nan lay jàppalee ñi am projet bi ay doomu daara te yor daara di def résultat te am ay projet yu mën a accompagner, ñu financer leen, ñu mën a jógee ko ci daara yalwaan ji dem toog di bay di dunde. Yooyu mooy solution yi nga xam ne nii moom lañ ne moom lañ soxla pour bàyyi yalwaan. Su ngeen ko amul ngeen bàyyi ñu ñu yalwaan ba keroog ngeen di am suñ solution. Lu ko mooy yéen ñu bàyyi leen wéy di yalwaan. Ñett yi benn dong moo ci am. Mbokk yi, maa ngi yemale foofu samay kàddu. Audio bu njëkk bi 22 minutes la woon, bii 32 minutes la, ñu yemale ko foofu. Incha allahu taala du jeex, du luy jeex, ndax ñi ngi xëpp xippi sunuy bët ne jar di xool, ubbi sunuy nopp tamit di déglu. Ñi ngi jéggalu kàddu yi. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.